Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore ren ak jéye ji am foofee ca commune bu Karataba, nekk ci département bu Goudomp, nekk ci région bu Sédhiou. Foofu nag ab mag bu nga xamante ni daanaka am na 40 at, moom la courant daal di maas, mu daal di génn àdduna. Bu ñu ñëwee tey nag ci ni nga xamante ni noonu la mbir yi demee, moom mag moomee biir néegam daal la branché woon ab rallonge, amoon nag lu mu doon liggéey ci ëtt këram. Gannaaw nag bi mu branché lii di rallonge boobu nag, fàtte ni nag loolu courant la, ci la ko nag mbir mi daal di jàpp, mu daal di ñàkk bakkanam. Bi mbir mi amee sax, daanaka ay yuuxoo moom moo tax kenn mënu ko woon a sauver ba ni mu daal di génnee àdduna. Gannaaw boobu nag la ñu daal di woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur pompier, ñu ànd ak ñii di gendarmerie nationale ngir ñu def li nga xamante ni moom moo di constat ci mbir mi. Moom nag néewam sax daal nañ ko yóbbu ci centre hospitalier Amadou Tidiane Ba bu Sédhiou. Lu ci mën dem daal, jamono bii nii tiis ak nakar moo am foofee ci diwaanu Sédhiou gannaaw faatu mag moomee nga xamante ni amul lu dul 40 at. 4 fan ret gannaaw yëngu-yëngal yi nga xamante ni moom lañ nemmeeku woon foofee ca camp pénal bu Liberté 6, jamono bi nag am na ci sax ay jéego yu nga xamante ni ñiy saytu wàllum administration pénitentiaire yi commencé nañu di def ay jéego, ndax nag lu toll ci 20 prisonniers ñooñee daan nañ leen jël jébbal leen lii di justice. Bu ñu ñëwaatee ba tey nag ci mbir yi, ni nga xamante ni noonu la defee ay image yu nga xamante ni daal dañ koo filmé woon ci manifestation yi nga xamante ni moom moo amoon foofee ca biir prison ba, diggante ñii di prisonniers yi ak alkaate yi. Waral nag image yooyu daal di tasaaroo, bokk na nag ci jëf yooyu nga xamante ni daal ñoom lañ leen daal di teewee. Jamono bi nag commissariat de Grand Yoff, ñoom ñii ñoom ñoo yor lii di enquête bi. Waaye itam sax gannaaw jàppante yooyu, nemmeeku nañ ni ko daal foofee ca prison ba daal nañ fay jàpp ay téléphone portable yu bëree bëri, waaye itam fekk fa li nga xamante ni moom moo di drogue yi nga xamante ni daal ñoom prisonniers yi ki seeni matelas la nekkoon. Loo ci mënti am daal, jamono bii nii prisonniers yu bëri bëri daal am njàkkare, ndax nag gannaaw seeni téléphone yi nga xamante ni daal nañ koy nangu. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bii yoonu Sénégal taxaw na temm nag ngir daal di rek jafe-jafe yooyee une bonne fois pour toutes. Ca beneen wàll ba nag, ñoom ñi nga xamante ni ñoom dafa caabi féete ginnaaw di jooytu rek lu mel ni daal longue détention yi nga xamante ni dañ koy dund ci biir kaso yi. Waaye itam ñàkk jox cër yi nga xamante ni yenn saa yi niñ leen di toppatoowee dafay des. Yooyu yëpp nag bokk nag ci mbir yi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy dénoncé ci ëttu taskatu xabaar yi. Ci diwaanu Colobane nag, foofee askan wa sonnoon loolu ci wàllum agression, waaye itam nit ñu nga xamante ni yenn saay dañuy ñëw di nangu li nga xamante ni moom moo di jumtukaayu nit ñi romb ci kaw tali bi, lu mel ni ay téléphone ak yi ci aju. Loolee sax moom moo waral commissariat bu Grand Dakar daal fexe woon ba def ci ay enquête. Ñoom ñooñu sax ñoom ñoo jàpp nit yu nga xamante ni daal daanaka ñoom boo xoolee dañoo armé wu, waaye itam takkoon li nga xamante ni moom moo di ay kagul. Ñoom nag ñoo ngi leen jàppoon guddi 19 jëm 20 juin ca foofee nga xamante ni moom moo di wetu Parti socialiste bi nga xamante ni moo nekk foofee ci diwaanu Kolda. Ñoom sax li leen feeñal moom moo di dafa am benn téléphone benn xale bu jigéen bu nga xamante ni loolee lañ jëloon, waral nag askano ma beeku topp leen ba nag police daal di ciy jot. Ñoom nag bu ñu xoolee sax ña nga xamante ni jàpp nañ leen, kenn ci ñoom am amul lu dul 17 at di ab élève. Ñoom ñooñu nag daal di avoué ni que sax min nañu loolu jëf yooyee ne lu ci mënti am daal ñeneen ñaar itam nekk ay nit yu nga xamante ni min nañ loolu mbir moomee. Ñoom nag daan nañ leen di defeere. Li leen di toppee nag moom moo di association de malfaiteurs, vol en réunion. Jamono bi nag ñuy xool ana lan la yoon nar a def ak ñoom. Keneen nag ku yoon nar a topp nii moom moo di rappeur bii di Dof Ndeye. Moom nag gannaaw sax ay vidéo yu nga xamante ni dañ ko partagé fépp ci réseaux sociaux yi, gis ko nag mu yor lu mel ni paaka. Moom sax paaka boobee jot na koo jam benn nit bu nga xamante ni bu nga sukkandikoo ci yenn xibaar yi wala yenn jegeñaale yu nga xamante ni fekkee ne woon nañ mbir mi, ne nag kookee li ko def mbay doon toppee moom moo di rek daal di yàq lii di vitre oto. Vidéo yi sax di wane ne moom ñi nga xamante ni moom moo di Dof Ndeye jot naa gaañ kii di waajoojee nga xamante ni gannaaw bi mbir mi amee dafa daal di wut certificat médical bi nga xamante ni daal dafay attester une.
Incapacité temporaire de travail de plus de 20 jours. Loolee sax moom moo waral moom waa ji mu daal di porte plainte. Démb ci guddi nag ñu jot ay xibaar ni ki nga xamante ni moom moo di Dof Ndeye, jamono bii nag daal nañuy lancé mandat de dépôt pour moom. Jamono bi nag gendarmerie mu ngi wóoyandi di ko wër moom mi di Dof Ndeye ngir daal di koy teg loxo gannaaw jëf joojee nga xamante ni def na ko, daal di jam paaka benn nit bu nga xamante ni lim koy toppee rek moom moo di daal di yàq lii di vitre otoom. Ci diwaanu Mbuur itam jamono bi rëb rek la def, ndax nag yenn saay dañuy gis ay xale yu ndaw yu nga xamante ni dañuy jëfandikoo lii di chanvre indien. Waral nag ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk foofee ca brigade de recherche du poste de Diamaguène, ñoom nag ñoom ñoo dem ci yenn gox yi nga xamante ni ñoom ñoo wër foofu ngir def lii di investigation yi. Loolee sax moom moo waral ñu daal di jàpp daal ñaari nit yu nga xamante ni fekk nañ ci ñoom ay cornet yamba. Ñoom nag sax biñ leen jàppee daal di leen yóbbu ci enquêteurs yi, daal ca njëlbéen ba sax dañoo xawoon weddi li nga xamante ni moom moo di mbir moomee, waaye nag ca mujjante ga daal kenn ci ñoom daal di wax li nga xamante ni noonu la mbir yi amee. Enquête bi nag gën a xóotal sax waral am na ci itam kenn ci ñoom ko nga xamante ni bi ñu demee ci këram daan nañ fay fekk lu toll ci 5 kilogramme yamba. Jamono bii nag ñoom ñaar ñëpp ñu daal di leen di jàpp rek yóbbu leen ci kanamu yoon ngir xool ana fan la wane di mujj ak gëtam ak ñoom. Comme niñ ko yëglee woon fan yi ñu weesu fii ci diwaanu Sénégal, li nga xamante ni moom moo di yenn njëg ci dund gi dañ koy daal di wàññi. Loolee nag sax moom moo waral jëwriñ gi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum commerce ak industrie di Serigne Gueye, moom nag wax na ni que nag mesures yooyee dinañ ko commencé doxal à partir du lundi 24 juin 2024 bi jëm. Loolee nag li ko tax a jóg rek moom moo daal fexe ba yombalal askan wi lii di yenn njëkk ki dundu gi mën a wàññeeku. Donte nag mbir moomee sax waxoon nañ ko, waaye itam commencé gul woon dox. Waaye nag ka nga xamante ni daal moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum commerce ak industrie daal li mu xam ne rek moom moo di loolee dina daal di commencé daal fépp ci biir Sénégal. Li ñu xam ne rek itam moom moo di daal lii di Conseil régional de la consommation, ñoom itam daal daañu leen convoqué ci délai bu gàtt ngir itam ñoom itam daal ñu fexe ba ci biir réew mi daal ñu mën a amal liggéey bu nga xamante ne dina tax njëg yi mën a wàññeeku fépp ci biir diwaanu Sénégal. Mu mel ni daal itam mesure yooyu itam ka nga xamante ni moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum commerce daal li mu xam ne rek moom moo di dina am itam ay nit yu nga xamante ni ñoom ñooy wóyal di seetu njëg yooyee ba xam jaaykat yi ñu ngi koy daal di appliquer waaw wala déet. Waaye itam sax loolee yamul foofu, ndax nag li mu xam ne rek moom moo di nguuru Sénégal daal am na mbir ba gën a wàññi lii di njëg yi fii ci diwaan Sénégal ngir yombal góorgóorlu yi yenn njëg yu cher yu mel ni ceeb, diwlin ak yi ci aju. Bu ko defee nag mu mën a am tuuti fii xaay ci seen poos. Donte nag itam yenn sénégalais sax xeeboon nañ la nga xamante ni moom moo di li ñu wàññi ci mburu boobee. Ay source nag ñu ngi xamante ni que léegi nag miisu mburu dem na ba 30 dërëm. Ci diwaanu Thiénaba nag, rawatina nag fa nga xamante ni moom moo di kenn naan si la, jamono bii nag sagar mu ngi xeeñ loolu diggante askan wa nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ca commune bu Thiénaba ak itam usine bi nga xamante ni moom moo di Éléphant Vert. Foofee nag sax askan wala ñu jàpp rek moom moo di usine boobee dafay daal di dégager xeet bu nga xamante ni dafay polluer atmosphère bi, ba sax yéene saay mën naa andi feebar ci seen njaboot yi nga xamante ni ñoom ñooy tuut tànk yi. Jamono bii nag ñi dëkk ca Thiénaba, rawatina ca naan si la daal li ñu bëgg rek moom moo di usine boobee daal di fay jóge. Mu nekk nag xeex boo xamante ni commencé naa yàgg, waaye nag jamono bii askan wi taxaw nañ temm daal ba fexe ngir dëgg féete ci seen côté. Démb barki démb nag ci alxames bi sax am na ci itam ñaari nit yu nga xamante ni ñoom bokkoon nañu ci collectif boobee, dañ leen daal di convoqué ci gendarmerie gannaaw nag ay yëngu-yëngu yu nga xamante ni daal dañ leen ko doon toppee, maanaam manifester te amoo li nga xamante ni moom moo di autorisation. Lu ci mënti am daal jamono bi askan wa yeewoo foofee ca diwaanu Nand si la daal li ñu bëgg ren moom moo di nguuru Sénégal dimbali leen ca pollution bi nga xamante ni usine boobee daf koy daal di andi saa su nekk. Te ñoom nag jàpp nañ ni ko daal usine boobee nekk bi nga xamante ni nekk na ko foofee ci diwaanu Thiénaba, rawatina kenn naan si la daal gisuñu ci benn yoon seen bopp. Lu mel noonu itam dañu nemmeeku rek foofee ci diwaanu ICS nga xamante ni askan wa wër foofee di ci ICS daal jàpp ni daal jamono bi il faut que ñu xoolaat bu baax a baax contrat yi nga xamante ni moom moo am foofu. Li ñuy ñaaw itam bokk na daal seen doom yi nga xamante ni ñoo nga ci dëkk ba te kenn jël leen, waaye itam yenn saay Maanaam exploitation boobee dafay dem ba daal di gàllankoor seen ay wér-gu-yaram. Ñoom sax ñu ngi ñuy xamal ni ka nga xamante ni moom lañ dénk biir réew mi, ba mu fa ñëwee, ñenn ci askan wi nag dañoo daal di takk rek ay morceau yu xonk ngir wane seen jaaxle ak seen naqar jëmale ko ci usines yi nga xamante ni moom moo wër seen gox boobee, te yenn saa yi dafay daal di polluer seen suuf si, waaye itam di polluer seen atmosphère bi. Ci diwaanu Thiès kaay lañ koy tëjee, wax ci itam mbirum agression yi nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci borom jakarta yi. Jakarta yi nag duñu deñ sax di këf li nga xamante ni moom moo di téléphone jàmbur yi ci biir oto yi. Loolee sax jur na benn jéeya, ndax nag fan yi ñu weesu fii ci diwaanu Thiès kaay daf ci am benn borom jakarta bu nga xamante ni dafa doon këf lii di téléphone jàmbur. Niki noonu sax ñaari nit yu nga xamante ni daal ñoo ngi yéegoon ci ab L200, ñoom ñoo ko topp ba dogale ko. Mbir mi nag daal di mujjee am jiyee, ndax borom jakarta boobee dafa daanu, yóbbu buñ ko yóbbee hôpital nag ci daal di ñàkkee bakkanam. Niki noonu sax itam accident boobee itam jural na itam kenn ci ña nga xamante ni ñoom ñoo doon topp borom jakarta boobee daal di tawat ba ñu yóbbu ko ci réanimation. Ba tey ji nag waajuram bu góor li mu xam ne rek moom moo di doomam dafay daal di nelaw. Waajuram nag daal di naqar lu baax a baax situation ba nga xamante ni Thiès kaay jamono bi mu ngi koy jànkonteel ci ay dawalkatu jakarta yu nga xamante ni yenn saay def lu ñaaw rek moo leen tax a jóg. Ci fàttali nag fan yi ñu weesu itam sax am na benn borom jakarta bu nga xamante ni taaloon nañ ko ci yoonu Mbodiène, moom sax ki ko taaloon jàpp nañ ko moom ñi mu àndaloon. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo gënoon fës tey ci xibaar yi, di leen jox ci dëgg suba ak jàmm ji da ngeen jëf ci ànd bi.